Bismillah. Xam ngeen ne dëkku Ross Béthio, Ross Béthio dafa jëmoon maanaam bari bëgg a yàqu. Maanaam Ross Béthio kenn xamul xamatu woon xar kanam nga, ndax maanaam day ñi ko war a liggéey liggéeyuñu ko. Donte lee amoon na sax ay maire yoo xam ne noo doon jëw li nga toogoon nañ fa, wante dañ ñu fa liggéeyoon kenn gisu ko. Loolu moo tax kii di troisième maire bu Ross Béthio daal di ñëw. Bi mu ñëwee mu nekk monsieur le maire Faly Seck. Ñu leen xamal ni maanaam Faly Seck dugg na si Ross Béthio, campagne ba maanaam dem na ko 6 weer, mais si diiru 6 weer rek, maanaam première campagne bi, Faly Seck def na si maanaam lu mat 11 millions, maanaam ni salaam mu njor na ko, te ay doomu aadama noo ngi koy seede. Ku mel na que Mansour Gueye, maanaam loolu xamal nañ ko. Faly Seck bi mu ñëwee dugg si, maanaam nit ñi dooleel nañ ko, ndax maanaam Ross Béthio dina yàkkamti woon Faly Seck dugg si biir Ross Béthio ba ñëw mën fa li nga xam ne mooy campagne, maanaam pour jàppale du Ross Béthio, ndax xam nañ darajey Faly ak mandargaam ak Faly Seck, maanaam fa nga xam ne fa la capacité am daal di egg. Boobu nag bi nga falee Faly Seck, si diiru 3 weer dong rek, Faly Seck def na fa lu nga xam ne maire toogoon na fa lu mat 10 at te jafagu ko. Faly Seck décanté na fi maanaam lu nga xam ne lu am solo la, dal di ñëw indi ko si biir Ross Béthio, muy si wàllu koppar. Maanaam bu fekkoon dañuy jël xaalis saaku di ko xaymaan, maanaam saaku boobu maanaam dana fees. Faly Seck indi na ko foofu. Maanaam mu ngi leen xamal maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, si conseil municipal bi ñu dajee, maanaam càmbar nañ maanaam yi nga xam ne Faly moom la waxoon yëpp. Kon démb la maanaam lu lépp daal di leer. Càmbar nañ maanaam daal di def ay délibération li nga xam ne moom moo di abattoir, maanaam ndax xam ngeen Ross Béthio dafa amoon yàpp yi nga xam ne dañ koy jaay, te yàpp yi boo xoolee maanaam xel nanguwu ko woon. Léegi def nañ abattoir maanaam zone industrielle ba. Maanaam bi ñu jëfee foofu kii li nga xam ne moom moo di kii délibération bi, maanaam am na beneen usine boo xam ne Faly Seck indi na ko si Ross Béthio, muy usine boo xam ne mbalit kenn dootu ko sànni, ndax xam ngeen ne mbalit léegi da nga ko soxla. Maanaam ko am sa mbalit léegi da ngay ñëw jaay ko usine bi, usine bi dina ko mën a jënd daal di ñëw am nañu ci jàpp, ndax mbalit léegi yàqootul. Maanaam du seet ñoom yi nga xam ne ñoom si war liggéey, ñu daal di ko fa liggéey. Faly Seck daal di ñëwaat ba léegi rek daal di indi benn centre boo xam ne d'incubation des jeunes la. Maanaam centre boobu dina indi beneen liggéey boo xam ne xale yi daan si mën di liggéey. Loolu lépp maanaam Faly Seck maanaam indi na ko ba conseil bi daal di délibéré nañ ko. Ñoo ngi leen di xamal nag maanaam kii nga xam ne mooy le troisième maire de Ross Béthio, moo nekk l'homme infatigable, malgré que maanaam charte yi nga xam ne nekkoon na ci kawam, moom Ross Béthio da ko nekk en priorité, jël na ko maanaam daal li nga xam ne mi ngi war a jëf si Ross Béthio mi ngi ko jëf. Loolu moo tax Ross Béthio daal di kañ Faly, daal di ko fonk, maanaam daal di ko kañ di ko fonk, maanaam xamal leen ni Faly Seck mi daal dafa yéex a ñëw si dëkk bi, ndax bu ñëwee si dëkk bi daal maanaam lambaay dana ñaaw. Moo ngi leen xamal ba léegi maanaam kii di le troisième maire de Ross Béthio, bi mu ñëwee si Ross Béthio léegi li mu fi liggéey, maanaam maire toog na fi ay ati at te liggéey ko, Faly Seck nag moo fi jëf loolu. Maanaam nit nag bu liggéeyee noonu rek jàpp ne maanaam liggéey liggéey na, nu daal di ko waxal lu baax, daal di ko seedeel. Ba léegi nag mu ngi leen xamal maanaam le troisième maire de Ross Béthio mi ngi fi indi si Ross Béthio ay doxalin yi nga xam ne doxalin yu bees la, maanaam si wàllu hôpital. Xam ngeen léegi hôpital bi liggéey bi incha Allah rabbi bu si Yàlla àndee day hôpital boobu dana taxaw, te bu taxawee maanaam dana jël capacité bu nga xam ne bu mag la, capacité bi dana toll si 100 lal, lépp dana am si hôpital bi. Moo tax na maanaam arrondissement Ndiaye maanaam jëm ronk yëpp, kenn ku nekk léegi boo malaatee Yàlla na yeex, maanaam nga mën ñëw nga daal di fajoo si foofu. Ba léegi rek noo ngi leen wax maanaam monsieur le maire Faly Seck, pour programme bi nga xam ne maanaam mi ngi taxaw, ndaw yi yéen nag daa ngeen gis seen bopp, ndax stade bi léegi mu pare, te am na beneen stade moo xam ne bu pare daan ko def mu nekk stade Ndione, nga xam ne xale yi daan fay mën a jëm maanaam di fa foo di fa jëm di fa football pour mën fa football li nga xam ne mooy phase régionale yi ak phase départementale yi. Ba léegi rek mu ngi xamal ni maanaam le troisième maire de Ross Béthio, maanaam moom li mu war a jëf jëf na ko, ndax xam ngeen ni secteur Grande Digue TLB, le troisième maire de Ross Béthio dox na fa yetti jéego yi nga xam ne am solo, maanaam secteur Grande Digue TLL ci diir bu gàtt rek ñoom daana commencé bay, donte lee sax ay at a ngi nii maanaam baynu, mais Faly Seck décanté na ko. Ba léegi rek noo ngi leen xamal maanaam le troisième maire de Ross Béthio, kii nga xam ne moo di monsieur Faly Seck, maanaam moom xolam dafa baax, mu nekk nit gu nga xam ne wax dëgg Yàlla nit gu yaru la, maanaam yëpp na ñëpp jàmm, te li muy liggéey maanaam da ko bëgg a bokk ak ñëpp. Moo tax maanaam bi mu faloo indi na fi ay arrêté. Arrêté yooyu maanaam mooy bu kenn chômé ci Ross Béthio, kenn ku nekk na nga am foo jàpp nga daal di jëm liggéey. Moo tax Ross Béthio maanaam taxawaal bi amoon na fa sax donte le, mais léegi Faly Seck doole taxawaal ba wàññeeku na.
Ba léegi nag ñu xamal leen troisième maire Ross Béthio, xam nga nit bu doon commencé maanaam dina am ñoo xam daan ko bañ, wante léegi mën nañ jàpp ne maanaam kenn bañatu ko. Faly Seck si Ross Béthio bu ñëwee maanaam doomu aadama dañ koy dar, maanaam comme maanaam Macky Sall bu ñëw maanaam si dëkk bi, Faly Seck maanaam doomu aadama yi soxla nañ ko, te Faly moom moo ko liggéey, ndax maanaam day moom li mu war yéene jàmm ji mu war yéene doomu aadama mi ngi leen koy yéene, te Faly maanaam seetaan kenn, li mu war a jëf mi ngi ko jëf. Ba léegi nag nu leen xamal maanaam le troisième maire de Ross Béthio, monsieur Faly Seck, wax dëgg ni Yàlla moom day li mu war ak département bi mi ngi ci def, li mu war ak Ross Béthio mi ngi ci def, li mu war ak maanaam dëkkam Jawaar gee sax loolu moom nenu dewaar toj na ko tasar, maanaam daal la mu fa doon jëf yëpp jëf na ko. Kii di moom troisième maire de Ross Béthio, wax dëgg Yàlla bu fekkoon ñëwul woon ci Ross Béthio làmbaay dina ñëw, wante nag Yàlla moo bëgg Ross Béthio, bay Ross Béthio moom toujours nit gu baax, nit gu am teraanga dana fa ñëw. Kon Faly Seck li ñu jëf rek moom moo di ñaanal ko maanaam si nguuram gi Yàlla daal ci jëf barke, maanaam jëf ci barke ak xéewal ba Faly li mu yéene Ross Béthio daal maanaam mu daal di ko eggale. Wasalaam.